Bismillahi rahmani rahim. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu suñuy dignitaires yi toog, di sargal le grand serigne bi nga xam ne moo bàyyi ay yitteem yëpp, jóge ba Njar, ñëw teewal ñu fi. Di nuyu waa kër gi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu dëkkandoo yi, di leen baalu àq si weeru tedd wi, te di ñaan Yàlla yéen ngeen baal nu àq. Ñu fas yéene yëkki kàddu nag. Kàddu gi jógewul fenn lu dul si waa Haut Conseil de la collectivité les Lébu, le grand jaraaf Youssou Ndoye jiite ka. Ñu def mobilisation ñëw fekkese le grand jaraaf Tanor Kane bu Tëngéej. Maa ngi waxe nag si kàddu saltige yi fa daje, sunu xalifa, sunu général di saltige Mbaye Guèye Dieng. Ngeen ñaanal ma ko Yàlla, yaramam dafa xaw a sutante, mais waroon naa teew. Di si teg saltige Joox, di si teg saltige Ousseynou Seck. Daanaka ànda bi wala kër gi man maa si gën a ndaw. Ñu yëkkati seen kàddu nag jagleel ma ko. Ñu ngi leen di seedeel ne waa Haut Conseil de la collectivité des Lébu am nañ mbégte mu rëy ak kontante gu yaatu ak cofeel goo xamante ne xam nañ fu mu tàmbalee, mais xamuñu fu mu yem si jaraaf Tanor Kane ak lingeeram bële di saltige soxna Salimata Seck ak Maam Fatou. Liggéey bu mucc ayib bi nga xam ne moom lañ taxawal fële si Haut Conseil bi, te 121 villages yi tënk mouvement boobu, moom mii guddee bëccëg lu loo mu fa taxawee lu dul waxi Tëngéej. Masula jël kàddoom nag si coobareem, masula waxit si nafsoom. Lu muy wax lu ne si lébu gi Tëngéej lay wax ne ñoo ma yebal. Taxawaayam nag matale na ka fa. Gis nañ fulla si moom, gis nañ fayda si moom, te gis nañ ngor ak jom si moom. Bañ na ko ba moom si wàllu boppam day faral di wax naan jaraaf Youssou Ndoye mooy sama idole. Kon ku jël référence si jaraaf Youssou Ndoye, yaakaar naa ne fulla fayda nga sa moom. Mu doon nag nit koo xamante ni ñun am nañ si moom kóolite, ndax ba mu ne waaw ba tey newul déet, ba mu jàppee ba tey bàyyiwul, toxiwul, tàyyiwul, si noppi di ràbba lébu gi ñu doon benn. Noppiwul di wax ne nañu bokka ndey bokka baay, la ko mag ñi daa defee naan laakoon faakoon ñaakoon. Jaraaf Tanor loolu la nekke si groupe bi, loolu la nekk si ànd bi. Buy ñëw duñ ko yónnee paas, buy demit kenn du ko jox paas. Kon kan mooy jaraaf Tanor? Lan lay def ba ñëwal waa Tëngéej si Haut Conseil bi, ba dafa def dooleem, dafa def xam-xamam, dafa def alalam? Kon jaraaf Tanor, buñ ñëwee ba sa biir bokk te waxuñu liggéey bu mucc ayib ba nga nekk sa biir Haut Conseil ba, defe naa ne kon sunu ngor day des. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla nag, Yàlla mi moom jaam bi te sañ si moom te sañuñu si moom, Yàlla na la mayeb sañ-sañ. Maa ngi koy dogu si kàttanu sunu borom si barke weer wi. Juróomi ijaaba yi nga xam ne doomu aadama moom la ko Yàlla mooñaaleel, Yàlla na la ko saa borom bi defal, defal ko mboolem mi nga àndal. Ijaabay nopp la, soxla soo dégg Yàlla faj.
Ijaabay bët la, képp ko tawat boo jàkkaarloo moom Yàlla saafara ko. Ijaabay làmmañ la, lépp loo ñaan Yàlla nangul la ko. Ijaabay loxo la, lépp loo liggéey Yàlla barkeel ka. Ijaabay tànk la, foo teew bu ko safaan doon am Yàlla faj. Yàlla na ko saa borom bi defal. Talafal ñu cat di wax mbooloo mi asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Lu si jub ñoom la, ndax matale woon nañ, waaye lu si dëngee ngeen xam ne jaam kese laa bu matale du. Jërë ngeen jëf.